Ak Sène ak Bintalaay. Ñu jóge ci làmb ja dem ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi.
Ousseyn Ndiaye, li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi, dañu koy daal di dooree ak Le Quotidien. Le Quotidien daal dinay dikk ak ñun ne gën tey ci suba ci rapport ñeel prévention de l'emploi. Mu daal di ne marché yooyee nag dafa daal di nekk au ralenti, ndaxte leen ci ay statistiques de travail yoo xamante ni daal dinay révélé ni 2000 lu tolloog 579 emplois yoo xamante ni nag daal dinañ leen di supprimer. Waxtu boobee ñu daan ne 123 ci ay établissement yoo xamante ni daal dinay tëj ci atum 2023. Ñu daal di ne kërub liggéeyukaay yu ci mel ni BTP ak li nga xamante ni moom moo di commerce bi, wàllum restauration ak leneen ci ay secteur yi, loolee lépp dañaa daal di impacté wu, ñu ci bari daal di dem fayit, ya ca des ñu daal di tëj seenu bërëbub liggéeyukaay. Suñu sukkandikoo ci Le Quotidien. Le Témoin, Le Témoin dikk ak ñun ci raffinage ñeel wàllum pétrole ba ca Sangomar, assurance yi nga xamante ni Mamadou Ayib Diop nekk DG bu SAR daal dina koy def. Société africaine de raffinage boobee di SAR daal dinay jël nag li nga xamante ni moom moo di ay dispositions nécessaires ngir accompagner lenn ci autorités yi ci li nga xamante ni moom moo di capacité de raffinage boobee nga xamante ni nag daal dinay passé ci 1,2 million de tonnes, daal di jàll ba ci 1,5 million de tonnes yoo xamante ne nag jamono joojee lu tolloog 50 milliards de francs CFA warees na cee génn ci weeru septembre bi. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Ayib Diop nekk directeur général bu SAR, moom mu nga yëkkati yooyu le kàddu ca Le Témoin. Ñu daal di des ci Le Témoin ak éducation, BFEM boobee nag ba saa sile tembe ñuy wax ak yéen, journal bi mu ngi ñuy xamal ne ñu du benn incident boo xamante ni signalé nañ ko ci candidat yi wala ci li nga xamante ne nag moom moo di ca sujet ya nga xamante ne jox nañ leen ko, ndaxte lenn ci ay sujet daal dinañu koy juger abordable. Bu ñu sukkandikoo ci Bés bi Le Jour, Bés bi Le Jour daal dinay dikk ak ñun ci kàddu yi nga xamante ni Pape Alé Niang daal di nekk directeur général bu RTS daal dina koy yëkkati, di alerter ki nga xamante ne moom moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre ba Ousmane Sonko, daal di ne nag il faut dire la vérité. Ñu ne ko déet waay, mu daal di ne waaw, wax dëgg li nga xamante ne moom moo di saw askan, bu ko defee nag nga daal di jublu ci li nga xamante ne moom moo di liggéey gi. Loolee mooy dëgg te noonee la état du Sénégal war a doxee. Bés bi Le Jour dikk ak ñu ne nege ni démb accident bu metti ba am ca diwaanu Médina Gounass, ñu daal di ne ab accident mortel la, ndaxte benn oto gendarme moo daal di mbëkk benn gone gu góor, mu mujjee ñàkk bakkanam. Waral na ba askan wa yeewoo ca diwaanu Médina Gounass mer ba fuktu, di woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di autorités yi ngir ñu def seen kéem tolluwaayu kàttan. Xàll wi nga xamante ne moom moo ñeel wàllum chemin de fer ci diggante fa nga xamante ne nag moom moo di Kaffrine ak Tambacounda, ñuy xam le ni lu tolloo ko 36 ci ay milliards daal dinañ ko cay dugal, waaye saa sile tembe tronçon boobee ba tey liggéey ba mënut a yegg. Ana milliards yooyee fan la daal di toll? Libération la ñuy daw daal di koy seeti ji, mu dikk ak ñun ci traitement entre premier président bu cour d'appel bu Kaolack ak ki nga xamante ne moom moo di juge deuxième cabinet bi. Coow loolee nag moo ngi bokk ci annulation bi nga xamante ne moom moo ñeel wàllum acte instruction bi nga xamante ne moo concerné Mamadou Ndiaye Rahma ak ki nga xamante ne nag moom moo di juge bu deuxième cabinet bu tribunal bu Kaolack, mi opposé wu ci décision bi nga xamante ne chambre d'accusation bi daal dina koy jël ca boobule dogal. Ñu wax ci li nga xamante ne moom moo di rapport audit fële nga xamante ne nag moom moo di ca kërub liggéeyukaay googee nga xamante ne société d'exploitation ñeel lenn ci ay marché d'intérêt. Ñu ngay xam ne nag daal di ne commissaire yi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum compte daal dina ñuy révéler benn carnage financier boo xamante ne toll na ci 441 millions yoo xamante ne nag ci wàllum njuuj njaaj la ñu ko daal di dugal, du benn pièce justificatif boo xamante ne mën naa justifier yooyu les koppar. Ba tey ñu daal di des ci sorte ci Source A. Source A daal di dikkante ak ñun ci li nga xamante ne moom moo ñeel wàllum frais de contrôle yi nga xamante ne nag lenn ci ay jakartaman jamono joojee ñu ngay préparer ab révolte, ndaxte ñoom daal dina ñuy jàpp ne ci ayu bis bi di ñëw dinañ yëngu-yëngal, ndaxte nag li nga xamante ne moom moo di ay contrôle yi lenn ci ay way takk der di teg ci seenub kaw daal dinay metti ak seen koppar ga nga xamante ne ñu nga koy faral di ko jëfandikoo. Ba tey ci Source A ñu daal di fay fekk lamb gi ñu doon waxtaanee, Ousin, ci li nga xamante ne Aziz Ndiaye jamono jile daal dinay déterminé wu fas yéenee taxawal combat Balla Gaye 2 ak kii di Eumeu Sène. Waaye jàpp leen ni gonek Pikine gi jamono joojee mu ngay réclamer entre 130 ak 150 millions de francs CFA. Ba tey ci Source A ñu daal di fay fekk Falilou Keita mi nga xamante ne daal dinay yàq Lu mel ni xeme ab safara su tàng jër la daal di génnee ci li nga xamante ne moom moo di ay kàddoom. Mu daal di nag ginnaaw ba mu analyser lenn ci ay gestion ñeel deniers publics boobee ak Caisse de dépôt et de consignation, moom Falilou Keita daal di ne ñii fa ñu jaar ak ñun fa la ñu war a jaar ak ñoom, ak kopparuk Sénégal gi nga xamante ne dañu kaa saax-saaxee, ñu daal di koy saax-saaxee ci seeni poste ba benn dërëm duñu ko daal di desee. Sud Quotidien la ñuy daw daal di koy wëyali, mu dikk ak ñun ci démarrage ñeel brevet bu fin d'études moyenne boobee nga xamante ne nag moom moo di BFEM 2024. Waxtu boobee nag ñoom ñu ngay xaar seenu premier diplôme, waaye ñu ngay xam ne examen yooyee, bu ñu sukkandikoo ci ministre bi Mamadou Mamba Guirassy, mu ngay dérouler comme na mu waree. Ñu dem seeti ji Enquête Quotidien. Enquête Quotidien dikk ak ñun ci déclaration de politique générale, di xamle nag daal di ne vent de dégel à l'Assemblée nationale. Li ko waral, jàppale ni nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar ak bu Yewwi Askan bi ak bu Wallu, ñoom ñooñee nag ñu nga doon amal ab séminaire foofee ca Mbour, di ca amal ay waxtaan. Du yàgg dara, moom premier ministre bi Ousmane Sonko dina daal di ñëw foofee ca pencu ndaw réew ma def déclaration de politique générale wi ñu ko toppee. Rapport ñeel lenn ci ay statistiques yu ministre bi jamono joojee nag, li nga xamante ne moom moo di ay vérité ñeel chiffre de l'emploi au Sénégal, ñu ngay xam ne nag daal dina ñu ci baree bari ñàkk nañu seenu place ba liggéeyukaay. Lenn ci ay établissement yu ubbi woon jamono jile daal dinañuy tëj. Construction ak branche ñeel li nga xamante ne nag moom moo di emploi yooyee ça c'est le tembe dafa daal di tagga tembe. L'Observateur daal di dikk ak ñun ci rapport mondial bi nga xamante ne daal dinay actualiser atum 2024, muy xam le ni sida boobee nag ab yokkute la ñu daal di gis ci atum 2023. Ñi nga xamante ne daal di nañuy am doomu jàngoro ji nga xamante ne moom moo di VIH, lu tolloog 1,3 million de personnes daal di nañuy contacter VIH boobee ci atum 2023. Ba tey ci L'Observateur, ñu daal di fay fekk Afon depuis ba nga xamante ne nag ñàkk nañu li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle yi, moom mi nga xamante ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias ca tekk tekkaaral ga nga xamante ne daal dina cay nekk. Ana ban obligation la ñu daal di am ba mën a def li nga xamante ne moom moo di boobule patience, ak ban carte la ñuy daal di jouer, moom njiitu bokk moomeel bu Ndakaaru googee nga xamante ne ñu nga koy séentu ca diwaanu ko Paris, la France. Balla Gaye 2 yëkkati ay kàddoom, mu daal di xam ne nag j'étais convaincu que Tapha Tine n'était pas prête. Ñu ne ko déet waay, mu daan ne loolu laa xam, Tapha Tine parewul woon ngir xeex ak man, ma xeex ak moom, duma ko daal di koy daan. Kàddu yooyee nag moom la Balla Gaye daal di yëkkati. Ñu seeti ji Direct News. Direct News dikk ak ñun ci accès difficile ñeel li nga xamante ne moom moo di financement ak supplice ñeel ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di jeunes ya nekk foofee ca pharmacie ba. Suñu sukkandikoo ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dinay interpellé ci lu tollook 300 jeunes pharmaciens yoo xamante ne nag boobaak léegi def nañu 2 ans, ñoom dañaa daal di arrêté seenub liggéey. Li ko waral nag ay koppar ngir ñu daal di leen di financer. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Kader Dione, moom nag daal dinay dellu si ci conditions yi nga xamante ne lenn ci ay structure bancaire jamono joojee moom lañ leen di tegal te attanuñu ko. Muy xamle nag daal di ne 300 pharmaciens, kenn ku ci nekk nag daal di ngay créer ci lu tolloog cinq emplois yoo xamante ne yow yaa leen di fay. Muy sàkku nag ci État du Sénégal ngir mu daal di jaarale ci structure yi étatique yi nga xamante ne moom moo di FONGIP, FONSIS ak DER ngir ñu daal di accompagner financièrement ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di jeunes yooyee. Ñu daal di koy jeexalee ak Les Échos yéenekaay. Les Échos yéenekaay dikk ak ñun ci bataille de succession ñeel li nga xamante ne nag moom moo di barreau bi. Maître Mbaye Gueye daal dinay perdre ci kanamu cour d'appel boobee. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, recours wa nga xamante ne nag daal dinañu koy déclarer irrecevable. Maître Ali Fall ak ki nga xamante ne moom moo di maître Pape Samba Bitèye, ñoom ñoo daal di des ca boobule compétition. Beneenu compétition ñeelu combat roi contre empereur, yaayuk Balla Gaye 2 daal di ne nag jamono jile noppi nañu ngir jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom moo di Modou Xarañ Lo. Ñu ne ko déet waay, mu daal di ne Modou Lo na xam ne ñun noppi nañu te fa ñu jaaroon ak moom fa la ñuy daal di jaar ak moom, te it proposition bu ci nekk noppi nañu ngir daal di koy accepter jàkkaarloo ak roi des arènes bi di Modou Lo. Ousseyn Ndiaye, mbooleem yéenekaay yi nege ni tey lii la ñu xëy fesal ci seen à la une.
Loolu moo gën a fës ci à la une yi nga xamante ni moom mooy.